Dafa amoon benn dëkk ci lu yàgg yàgg. Benn dëkk mu amoon nag benn waay bu fa dëkkoon. Waa ji nag ñoo ngi ko doon wax Omar. Omar nag nekkoon na benn xale bu góor boo xam ne amoon na xaalis tuuti, ndax moom ñeewul kenn. Ñaareel ba, Omar moom ak yaayam ak papaam ak ay rakkam ñoom ñoo dëkk ci kër gi. Mu nekkoon xale bu góor boo xam ne nag ku baaxoon la, amoon jàmm, ndax bu fekkente ne merul, kër ga day neex, boisson yeeg jus yeeg yépp day daqalante. Waaye Omar dafa amoon benn problème bu ngand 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 ngand. Muy lan? Muy moom bu fekkee dafa mer du contrôler boppam. Bu fekkee dafa mer, lu ko neex lay wax, lu ko neex lay mel, lu ko neex lay def. Te moom képp ku mu romb rek yow lay sippi mer gi. Ci noonu nag yaayam loolu yàgg na ko seetlu ci moom. À chaque fois Omar su meree rek da koy xëpp waa kër gi, di leen saaga, di leen gëdd, di pel bool yi, def n'importe quoi. Ci noonu nag yaayam daal di koy woo ci benn néeg ak papaam, ne ko: yow Omar, seetlu nañ ko saa yoo meree da koy xëpp nit ñi. Mer nekk na loo xam ne dafa naturel ci nit. Nit koo gis day mer. Waaye boo meree del ànd ak sa xel te bul topp sa xol. Boo meretee na nga noppi, boo noppee Yàlla dina la wan yoon. Waaye saa yoo meree rek di ko xëpp nit ñi, wala nga koy xëpp sa yaay, wala nga koy xëpp say sœur, te ñoom defuñu la dara. Yoon bii nga jëm nag boo ko bàyyiwul di nga dëgg ay xaaxaan, di nga dëgg ay dëj. Man nag sa baay loolu laa lay wax. Waaye Omar nekkoon na xale bu góor boo xam ne dafa dëgëroon bopp, te ensuite ci jamonoy tey gi la bokk, maanaam duñ déglu waxi mag. Omar nag noonu la mel. À chaque fois bu meree rek wala bu am problème rek wala xol bi tàng rek, képp ku mu njëkk a dajal rek yow la koy xëpp. Yàlla nag boo ko fekk mu mer nga nuyu ko, boo ko nuyoo dina la saaga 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 ba xolam sedd. Ci noonu nag waa koñ ba ñëpp a ko xàmmee, ñëpp a ko xam. À chaque fois kenn avant ma koy nuyu day xool kanam gi ndax kii dafa mer wala merul. Ndax su meree nga nuyu ko, non seulement dina la saaga, mais ba matiwut dina la sànni xeer. Te loolu yëpp ñàkk a mën contrôler sa bopp la. Waaye lii nii dina ko jural lu naqaree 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 naqaree. Yaayam bi mu waxee ba sonn, baayam bi mu waxee ba sonn, mënaluñ ko dara ndax xale bu góor la. Léegi nag bàyyi nañ ko ak àddina, que àddina dina ko yar. Benn jour nag, benn jour dafa amoon benn réunion bu amoon ci koñ bi, ci benn grand place. Léegi nag ay xale góor ñoo fa dajale woon di waxtaan. Ci noonu nag ci waxtaan ba Omar da cee bokkoon. Waaye gars yi affaire de politique lañ doon wax, ay Macky Sall fii, ay Sonko fii, patati patata. Mais xam ngeen ne à chaque fois waxtaan politique ay xuloo mooy topp wala sax ak xeex, ndax parti yi ñoo du faralante. Ci noonu biñ nekkee di waxtaan, affaire bi commencé jaxasoo, ñëpp commencé mer. Borom dëkk bi dafa ñëw daal di tas événement bi, daal di tas waxtaan bi, ne na kenn ku nekk ñibbi sa kër. Ci noonu nag bi mu ko tasee, Omar daal di jël yoonam ñibbi këram. Waaye booba ma nga ànd ak mer a mer a mer ba kenn xamut muy ba kenn xamut daal, moo ngi mer bay bëgg a dee. Ci noonu bi mu meree di dox di ñëw, mu daje ak benn waay, waajoo xam ne Omar xamu ko, waaye aussi xamul Omar. Ñoom ñaar dañoo daje justement ci mbedd mi. Waa ji ne ko asalaamaaleykum. Léegi Omar faalewu ko. Waa ji newaat encore: sëñ bi asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu. Omar ba léegi faalewu ko, moo ngi dem. Waa ji loolu naqari ko, ndax nuyu nit fayu la vraiment neexul. Ci noonu waa ji daal di daw dab Omar, ne ko: yow de nuyu naa la ñaari yoon fayu ma, lan moo xew? Est-ce que man dama la tooñ? Maa ngi jégalu. Ci noonu Omar ne ko, boobu mi ngi mer, moo ngi nekk sous le choc. Mu ne ko: sëñ bi, dégg naa la, maa la fayul, xanaa nuyoo force la, et bu ma nangam ndeyam sonal waay yow. Noonu la ko wax, daal di koy saaga, toroxal waaj ba mu ne tot. Waa ji ne ko: maa ngi jégalu sëñ bi, wallahi maa ngi jégalu, man maa tooñ sama bopp. Ci noonu waa ji daal di continuer daal di dem. Omar daal di continuer di dox di dem yoonam.
Bi muy dox ci noonu, Omar daje ak benn muus. Muus waa mooy muus njaay yi nekk ci kër yi nii. Muus bi nag dafa nekkoon muus mu ndaw a ndaw, xam naa moo ngi soog a juddu bees. Waaye xam ngeen ne ko muus bu nekkee xale, képp ku fa romb dalay topp, ndax muus day toppaate. Léegi nag muus mi dafa nekkoon justement ci yoon wi noonu. Après bi fa Omar jaaree, muus mi daal koy topp. Léegi nag muus mi bi mu koy topp, moo ngi naan ñeew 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 topp Omar, ndax muus mi muus mu ndaw la woon, xamul dara. Omar comme que moom moo ngi mer ba bëgg a dee, dafa tourné gis muus maa ngi ko topp di ñeew ñeewi. Ci la jël mer bi xëpp ko muus mi. Naka la def? Da koo kajji, maanaam da koo wéq. Bi mu ko wéqee, muus mi dafa dal ci miir bi, bopp bi daal di toj. Omar dafa kajji muus mi, muus mi dal ci mur bi, bopp bi daal di toj, tasaaroo nag. Ndeysaan, mu nekk événement bu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ndax muus mi xamul woon dara, mais Omar da koo kajji, muus mi dal ci mur bi, bopp bi daal di toj. Ci noonu Omar bi mu demee ci kër gi, ubbi bunt bi, yaayam bi mu ko gisee xool kanam gi, kanam gi moo ngi saxaar. Ci la wax waa kër gi, maanaam rakam yi, ne leen diw de dafa merati, bul ko kenn jege, bul kenn wax ak moom. Ci noonu rakam yi ñëpp téye seen bopp. Omar daal di ñëw dugg néegam tëju, kenn du wax ak moom, kenn du ko faale tant que meram bi dindeekuwul, ndax képp ko fa dem du ko wax ak moom rek, boo matuwul mën na la fa noq wala mu saaga la encore. Te waa kër gi tàmm nañ loolu noonu. Ci noonu nag biñ toogee ba ay takkusaan, mu daal di giif, maanaam mer bi daal di dañ. Ci noonu ci la génn ci néegam, joxe njëgu ataaya ak njëgu boisson, kër gi daal di commencé neexaat, ñëpp nekkaat ci jàmm. Ndax moom bu fekkente ne merul, kër gi day neex, waaye bu fekkee dafa mer, maara day taali. Ci noonu nag biñ xëyee suba teel, dañoo xëy suba teel, Omar tànk ndeyjooram bi di metti. Waaw, tànk ndeyjooram bi da doon metti. Loolu moo tax nag jour boobu liggéeyul. Yaayam bi mu xëyee suba teel dem nekk Omar, ne ko diw yow lan moo tax tey liggéey woo? Mu wax yaayam que ni tey tànk ndeyjooram day metti. Yaayam ne ko ah kon de kon mën nga xaar ba suba nga xëy. Yaayam ne ko léegi nag biñ toogee pendant ci ngoon bi ay booru desi takkusaan yooyu noonu, tànk Omar bi dafa gën a garaaw, dafa jékki-jékki rek commencé néewi, ba pare nag diis gand bu Omar sax attanatul tànk ndeyjooram bi. Yaayam bi mu ñëwee di ko xoolaat, mu gis tànk bi dafa gaaw, ndax ci suba si defal woon dara, mais ci 5 heures bi tànk bi commencé naa néewi kut ko kut. Yaayam ne ko ah yore si tànk bi xanaa jiit dala see màtt wala jaan boog. Omar ne moom de wax dëgg Yàlla seetluwut loolu noonu, ndax moom tànk bi méttiwul, deful dara, mais day néewi rek. Yaayam ne ko ah bu ñu xëyee suba teel de te resul, dinaa la yóbbu ci sëriñ diw moccal la ko. Yaayam daal di jël ay karité daal di koy diwal ci tànk beeg yooyu noonu. Bu ñu xëyaatee suba teel, tànk bi cette fois-ci toll ni àddina, néewi nag funki, ba pare nag cette fois-ci mu commencé def ay tuuti jam-jam, mu commencé def ay métit yu ndaw. Waaye Omar comme que góor la woon, mënul woon jooy, mais tànk bi so commencé na kaa sonal, mu ñaq tooy xepp nag, waaw bët yi xonq cur. Yaayam bi mu xëyee suba teel gis tànk bi rek daal di tiit. Bi mu gisee tànk bi dafa tiit, xulli bët yi. Ci noonu kut ko kut mu woote ndimbal pour ñu jël Omar yóbbu ko ci sëriñ diw moccal ko tànkam bi. Bu ñu àggee ci sëriñ diw, sëriñ diw def li mu war a def, jël ay morceau takk ci tànk bi, ñaan li mu ñaan, ne ko wax demal, peut-être fii ak suba tànk bi dina wàcc. Waaye ba léegi tànk bi moo ngi continuer di metti. Biñ toogee ba ay 23 heures ci guddi gi, tànk bi nag gën a accéléré métit bi. Omar nag mënatul muñ douleur bi, maanaam métit bi, mu commencé yuuxu nànk par nànk. Yaayam nag cette fois-ci mu commencé jaxle, ndax feebar bi tànk bi 2 fan la durée te moo ngi toll ni àddina, néew yi nganda ngand. Yaayam bi mu ñëwee nag ci néeg bi toog ak moom, Yaayam sax commencé woon naa génne ay rongoñ, ndax gis na doom ji mu ngi jooy, te xam naa ne que li mu jooy nii méttit la, naqar lay jooy. Yaayam keroog foofu la fanaan, ci néeg bi la fanaan. Bi ñu xëyaatee suba teel, tànk bi gën a yokku, gën a néewi nag, gën a néewi, kenn xamut nu mu toll, di gonflé ba pare di métti métti bu fort. Cette fois-ci Omar di yuuxu yuuxu bu fort malgré góor la. Baayam ci la gaaw kut ko kut jël oto, ñu ne kii moom foog ñu yóbbu ko hôpital, ndax lii moom mënuñu ko fay bàyyi. Ci noonu nag ci la gars yi yenu Omar yóbbu ko hôpital, mais clinique lañ ko yóbbu, ndax baayam yoroon na tuuti alal. Ba mu eggee fële ca clinique ba, médecin yi daal di koy déposé, commencé def seen liggéey, di xool lan moo tax tànk Omar bi di gonfler sans arrêt, di gonfler te nanguwul arrêté. Ci noonu nag papaam ak yaayam ñoom ñoo ngi nekk salle attente bi di xaar, waaye kenn mënu leen consoler, ndax ñoo ngi jooy bay bëgg a dee, jooy xol lañ ko doon jooyee. Médecin yi biñ toggee ci salle bi pendant 2 heures de temps, xool nañ ba xool, waaye gisuñu dara, gisuñu benn feebar boo xam ne moom moo présenté ci tànk Omar bi, xamuñ lan la doon. Ci noonu nag médecin bi nga xam ne mooy médecin bu mag bi woo yaayam ak papaam, wax leen que ni wax dëgg Yàlla ñoom de ñoo ngi def seen liggéey, waaye actuellement nii amaguñu benn preuve, benn résultat ci feebaru Omar bii, lan moo tax tànk bi di néewi sans arrêt. Yaayam aussi amul choix, ñu toog di patienté. Omar def na ci hôpital boobu noonu presque 2 jours, 2 fan def na ko ci hôpital boobu noonu. Waaye dañoo xëyaat suba teel, médecin bi ñëw di ko xool. Médecin bi da ko xool rek daal di yéemu, xool ko bët daal di xullee ko, ndax médecin bu demee ba commencé tiit rek xamal ne am na lu garaaw a garaaw lu xew. Lan moo xew? Médecin bi dafa ñëw gis ne tànk Omar bi, tànk Omar, tànk ndeyjooru Omar bi moo ngi commencé saxe. Waaw, moo ngi génne ay sax. Omar moom kenn mënu koo consoler, ndax hôpital bi day nekk di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu rek, di yuuxu sans arrêt, di yuuxu sans arrêt. Mujj gi médecin bi chaque 10 minutes, chaque 15 minutes dina ko piqûre anesthésie. Anesthésie mooy benn piqûre la boo xam ne bu ñu la ko piqûree, métit bi day dindee ko, dootoo sentir dara, ndax jooyu Omar yi moo métti woon, loolu moo taxoon médecin bi di ko piqûre. Ci noonu nag médecin bi, bi mu gisee ni que ni tànk Omar bi moo ngi saxe, ci la gaaw kut kut woo papaam ak yaayam. Biñ ñëwee, médecin bi na leen seen doom ji dee feebar bi dafa garaaw, ndax xool naa ba xool, waaye ñun feebar bi jaaxal nañu, te lu ci gën a pire mooy tànkam bi day commencé génne ay cellules bactériennes, maanaam day commencé saxe. Yaayam bi mu déggee moo saxe bi, moom ca la xëm complètement, ndax dafa tiit. Baayam ne ko: "Médecin, médecin, yow lay wax ni sama doom tànk bi day waaj saxe. Ay waay médecin, waxal, waxal lu neex waay." Médecin bi ne ko: "Ah góor gi, loolu la de, tànkam bi dee day commencé saxe. Léegi nag ñun solution bu ñu trouvé woon mooy dañuy gaaw dagg tànk bi, ndax dañuy bañ tànk bi saxe bi yéeg ba ci yaram bi." Paa bi ne: "Ah, bu fekkente ne amuñu beneen solution lu dul dagg tànk bi, nañ ko dagg, malgré métti na, waaye nañ ko dagg." Ci noonu nag médecin bi ne: "Ah léegi dinaa waxtaan ak patient bi, maanaam dina waxtaan ak Omar, expliquer ko que ni moom tànk bi dañ koy dagg ndax day waaj saxe." Médecin bi daal di signaloo baayam, signaloo ay parents. Médecin bi, bi mu demee ci Omar ne ko: "Ah yow de sa tànk bi day saxe, waaye nag il faut ñu dagg ko, il faut ñu amputer ko." Omar ne tànkam bi kenn du ko dagg, ndax moom bëggul nekk la faj, dafa bëgg a dox di football ànd ak ay moromam. Médecin bi nag wax ba sonn, Omar mu ne kenn laal tànk bi, kenn du ko dagg. Ci noonu médecin bi te wax ay parents ne ko: "Dem leen ngeen nax ko, ngeen négocier ak moom." Papaam ak yaayam ñu wax ak Omar, expliquer ko ni ko tànk bi il faut ñu dagg ko, ndax sinon yaram bi yëpp mën na saxe. Waaye Omar tëdd ci suuf ne tànkam bi kenn du ko dagg. Mu ne moom bëggul nekk la fañ wuy, moom bëggul nekk la fañ, di yuuxu ci hôpital bi: "Bu leen ko dagg, bu leen ko dagg, bu leen ko dagg." Ci noonu nag papaam ak yaayam xam nañ li gën ci moom. Ñu wax médecin bi ne ko: "Léegi mën nga ko dagg sans son accord."
Fi mu nekk nii mën nañ la autorisation ngeen dagg tànk bi. Médecin bi lan la def? Dafa dem pikiir Omar pikiir boo xam ne da koy nelawloo. Buñ ko pikiiree pikiir buy nelawloo bi, Omar nelaw. Bi mu nelawee, médecin yi def seen liggéey, dagg tànk bi nànk, bandage ko, defar ko ba mu baax. Omar presque nelaw na une journée entière, maanaam 24 heures sur 24 Omar nelaw na ko. Bi mu yeewoo ndeysaan gis tànk bi dem, tànk ndeyjooram bi daal di dem. Fi mu nekk nii lafañ la, yorut lurut benn tànk. Omar nekk ci hôpital bi di jooy, di yuuxu, mu ne gars yi dañ koo nax, mu ne gars yi dañ koo nax, waxuñ ko woon lii, waxuñ ko woon lii, neewoon na bu kenn dagg tànkam bi. Waaye papaam ak yaayam kenn mënu leen consoler, ñoo ngi jooy ànd ak moom, waaye mënuñ ci dara. Biñ toogee pendant ay une semaine yooyu noonu, Omar daal di giif ndax mënu ci dara, tànk bi dagg nañ ko ba pare. Cette fois-ci commencé naa muñ. Xaritam yi ñëw di ko seet si nànk par nànk. Papa moom déjà wutal na ko benn fauteuil pour mu ciy toog au cas où médecin yi pare ci moom. Waaw, papa moom jëndal na ko fauteuil. Buñ toogee pendant une semaine ak ñaari fan ci kanam, médecin bi dafa xëyaat suba teel ngir def les derniers traitements, mooy traitement yu mujj yi pour Omar mën a ñibbi këram, toog nag fauteuil yam. Médecin bi dafa ñëwaat, mu amaat lu mu détecté. Dafa détecté que ni feebar bi dafa tuxu ci tànk càmmoñ bi. Feebar bi nga xam ne moo nekkoon ci tànk ndeyjoor bi bañ dagg tànk bi, même feebar boobu noonu moom moo tuxu nag ci tànk càmmoñ bi. Te lu ci gën a pire mooy feebar bi dafay màgg gaawmaa, ku tokkut feebar bi mën na jël niveau gaawmaa nag. Sama gars yi parfois dañuy ree gaawmaa bi, mais olof la de. Léegi médecin bi daal di tiit. Bi mu tiitee wax ko médecin bu mag bi ne ko ah, dafa mel ne xale bu góor bi feebar bi dafa toxu ci tànk càmmoñ bi. Médecin bi ne allahu akbar, loolu mënul nekk. Biñ toogee pendant 5 heures, 5 heures, 5 heures de temps pour ñu confirmer nag réellement que ne feebar bi dafa tuxu, dañoo ñëw gis tànk bi toll ni àddina. Tànk càmmoñ bi néewi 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 commencé métti. Ci guddi gi Omar dafa fanaane jooy, fanaane jooy, fanaane jooy ba bët set jot, di jooy rek di yuuxu. Bi ay papaam ak yaayam ñëwaatee ci hôpital bi, yaakaar ne cette fois-ci moom seen doom tane na, dañu leen ko jox ñu yóbbu kër ga. Médecin bi xamal la leen que ni dem ci guddi feebar bi dafa tuxu ci tànk càmmoñ bi te actuellement nii dafa gonflé waat. Bi ko papaam gisee ak yaayam rek encore yenu seen loxo yi daal di yuuxu. Te xam nga lan moo ci topp? Ndax feebar bi lu mu def tànk ndeyjoor bi noonu lay def tànk càmmoñ bi. Ci noonu médecin bi daal di wax papa ji ne ko il faut encore nga joxaat ñu sa autorisation ñun ñu dagg tànk càmmoñ bi. Baayam ne déedéet, loolu mënul nekk, sama doom buñ daggee ñaari tànk yi lan lay dese? Médecin bi ne ko feebar bi xamuñu la la doon, xamuñu jinne moo ko ko teg, xamuñu liggéey la, xamuñu lan la, waaye li ñu wóor mooy tànk ndeyjoor bi lu mu defoon noonu lay tànk ndeyjoor, noonu lay tànk càmmoñ bi di def. Donc balaa ñuy agsi ba fu muy ba tànk bi commencé saxe di xeeñ muy yuuxu, nañ ko dagg gaaw. Baayam xam ne ni que dëgg neexul dégg rek, waaye li ko médecin yi wax dëgg la. Ci noonu mu joxe accordam, gars yi jël décision dagg tànk càmmoñ bi. Yaayam nag cette fois-ci nag dafa dem ci mamani, waaw, dafa dem ci benn sëriñ, sëriñ bu am xam-xam nag, waaw, sëriñ bu am xam-xam, te moom li muy fayee ko dafa cher. Bi mu àggee yaayam ak expliquer lépp lu xew sëriñ bi, jox ko turam, jox ko santam ak indiwaale sax yére ak dàllu Omar. Sëriñ bi bi mu toogee pendant 3 heures taju ci néeg bi di listaxaar, ci la woo yaay ji ba mu ñëw, mu ne ko sa doom de kenn liggéeyu ko, du jinne, du rab, du dara. Yaayam nag waa kon lan la, lan moo ko dal, lii ban feebar la? Sëriñ bi ne ko feebar bi de man xamuma ko, waaye li ma wóor ba wóor mooy feebaram bii àq la. Yaayam ne ko àq, àq ngay wax sëriñ bi? Mu ne ko feebar bi àq la. Yaayam ne ko même bu dee àq la, man bal naa ko àq.
Man yaayam baal naa ko àq ci xol bu sedd guy. Léegi nag sëriñ bi ne ko ah wax dëgg Yàlla de xaw ma àq bi kan la ko yoreel, waaye feebar bi àq la te feebar bi da koo jël si. Yaayam ne ko jël si, ay waay sëriñ bi waxal jàmm, sama doom ji mënul dee. Sëriñ bi ne ko li ma gis laa wax, feebar bii dafa jël si sa doom, da koo jël si, ak lépp loolu looloon ci mën a def trop ou tard dina dee ndax da koo jël si. Yaayam nag mënul dégg dëgg boobu noonu, mu daal di mer génn néeg ba ñib si. Waaye diggante bi ba ñib si, gars yi annoncé ko ne ko dagg nañ tànk càmmoñu Omar bi. Yaayam aussi continué yuuxu mi ci hôpital bi, da ko yuuxu bi bëgg a dee. Biñ toogaatee pendant encore ay 5 jours, waaw ay 5 jours yooyu noonu, médecin yi dafa tànk Omar bi ci gauche ak droite yëpp, bandage ko ba mu baax. Ba Omar fi mu nekk nii moom nekk na lafañ complètement, yor lu ñaari loxo ak bopp ak yaram, mais tànk moom amatul ko. Médecin yi encore détecté encore que ni feebar bi moo ngi commencé wàll encore loxo ndeyjooram bi. Feebar bi daal de comme si comme da koy lekk, feebar bi c'est comme da koy lekk nank par nank. Médecin bi dem waxaat ko docteur bu mag bi, docteur bu mag bi aussi wax ko papaam. Baayam na léegi moom lépp lu mu amoon def na ko ci feebaru Omar bi, nagam yeeg ak këram yeeg yu bëri jaay na ko ndax feebar bi. Xam ngeen ne Omar ci clinique la nekkoon, te nag opération bu nekk da ko daan coûter lu cher, ay 100 000 yéeg kaw. Dagg tànk bi rek nekkul woon gratuit de, daan fay. Baayam nag léegi nañ ko jox doomam mu yóbbu këram, lu mu am jël. Fi mu nekk dootu ci fere ñi xaala wala kasira. Bi mu nekkee di négocier négocier, médecin yi ne kon gaax na, kon léegi dañuy jël Omar daal di koy jébbal baayam. Li ci noonu nag ci la gars yi signé papier yi, jël Omar yóbbul ko baayam. Bu ñu eggee gars yi defar ko néeg beeg tout ça, tëral ko foofu noonu. Mais ba léegi feebar bi moo ngi commencé saxel loxo ndeyjoor bi. Ci noonu nag baayam woo yaay ji ba mu ñëw, mu ne ko kii suñu doom la, weer bi nekk na weer bi gën a métti ci man te doomu ko mas a fàtte ci àdduna, waaye jot na nag ñu jëbal ko suñu borom. Yaay ji lànk ne loolu du ko nangu. Lan la paa bi nar? Lan la paa bi bëgg a def? Paa bi dafa bëgg wàcceel doomam ji kaamil mu noppal benn yoon, ndax xam na ne que feebar bi da koo jël si. Xawma ban genre feebar la, waaye feebar bi da koo jël si. Yaayam nag neen loolu du ko nangu. Ci noonu baayam dem woo imaam yëpp, mu woo leen pour imaam yi ñëw wàcceel doomam ji kaamil. Ci noonu nag bi imaam yi ñëwee nag, avant ñuy commencé, Omar waxtaan na ak yaayam, ndax yaayam expliqué na ko lam jëlee ci sëriñ ba. Waaw, yaayam wax na ko ne ko sëriñ bi nee na ko feebar bi àq la, waaye nag moom comprendreul ban àq lay sëriñ bi di wax. Ci noonu Omar avant may génn àdduna wax na yaayam que ni keroog politique bi toroxal na benn waay waajoo xam ne xamul kan la. Ñaareel ba dafa rayoon benn muus, te muus mi muus mu ndaw la woon. Yaayam ne ko kon yaa ngi soog a wax. Yaayam ne ko Omar yaa ngi soog a wax. Omar li yëpp waxoon naa la ko, néew naa la saa yoo meree dal contrôle sa bopp. Omar muus moom nga wéq ak waajooju nga nuyu, xamoo fan lañ jógee, xamoo ndax Yàlla leen yónni, xamoo fan lañ jógee rek nga xëpp leen sa mer bii. Ci noonu yaayam nekk fa di jooy, nekk fa di jooy, nekk fa di jooy, ndax c'était les derniers moments muy déglu Omar di wax. Nag gars yi léegi ñu commencé wàccee kaamil bi. Ci noonu ci diserment bi gars yi wàccee kaamil ba pare, Omar daal di génn àdduna. Waaw, ndax wàccee kaamil moom buñ ko defee rek jàppal ne dee moo ci topp. Gars yi daal di koy jël, daal di koy sang, wàccal ko kaamil encore, maanaam jéggalu ko Yàlla pour Yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Après ñi daal di koy suul, yéen a ma gën a xam, def ko daju Sénégal. Finally Omar dafa mujj génn àdduna. Feebar bi da koo lekk nank par nank ba mu jeex takk. Waaw, ndax Omar malgré baaxoon na, waaye saa yu meraan daawutoon contrôle boppam, te lii moo ko andil lii tey. Mer nekk na loo xam ne ñëpp a koy def, ñëpp ay mer ndax c'est naturel. Waaye boo meree da nga war a xam yow yaay kan, contrôle sa bopp, toppal sa xel te bul topp sa xol. Bu la neexee sax na nga toog noppi, def la silence, boo ko defee Yàlla dina la wan yoon. Waaye Omar tey ñàkk a mën contrôler boppam Moo ko andil tey bàmmeel nii. Histoire bi fii la yem.